Wa rahmatullah. Maa ngi nuyu képp koo xam ne mu ngi si réew mi ak bitim réew. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp du jàmm nag. Kilifa diine yi ñëpp, maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér, tawfeex ak afiya. Ki nga xam ni mooy suñu président de la République, muy Macky Sall, ak ay ministre am, ñu ngi leen di nuyu tamit, di leen sant, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal ministre Aly Ngouille Ndiaye mu yàgg fi lool te wér, ak ministre transport muy Oumar Youm, ñu ngi koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te wér, di ko ñaanal tawfeex ak afiya, parce que lépp loo xam ne rek maanaam doon nañ ko jàmbat démb ak barki démb, dimbali nañ si. Kon Yàlla na ko Yàlla doolee dimbali si barakat Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Di wax nag, di ñaanal tamit sunu papa yi, sunu mbokku transporteurs yi, mbokku chauffeurs yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen kenn ku nekk turam ak santam, ahlu transport, kenn ku nekk si turam ak santam, di leen ñaanal jàmm, gudd fan ak wér, tawfeex ak afiya si barakat Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di jël nuyoo bi tamit di ko jox suñu grand frère Ibrahima Wade ak suñu grand frère ki nga xam ni mooy Ibrahima Fall. Ñu ngi leen di jox nuyoo bi, di leen ñu joxal ñu ko képp kuy ahlu transport, di leen ziar, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Di wax sama mbokk yi nag, lépp li nga xam ne ministre bi wax nañu ko rek, ñun ahlu transport rek ak clients yi nga xam ne ñooy yéeg si oto yi tamit, nañ koy respecté bu baax a baax a baax, parce que comme benn instant garé woon nañu oto yi, donc gis nañu tamit am na tan tey ñu bàyyiwaat oto yi, ñii ne déet, ñii ne waaw. Kon ñun li ñuy war def mooy sàmmonteeg li nga xam ni moom la ñu état wax, sàmmonteeg li nga xam ni mooy suñu wér-gu-yaram. Kenn ku nekk kuy dugg si oto yi na yor maskam, oto yi nañu am gel. Kenn ku nekk benn instant liñ la wax nga defal ñu ko si barakat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nit ñi dem si jàmm, ñëw si jàmm. Feebar, Yàlla bu feebar am si transport bi, Yàlla bu fi feebar dugg, Yàlla bu feebar am rek ñu ne si transport bi la. Yàlla nañu si Yàlla musal, musal si mbooleem julli si barakat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. May ñaaxaat tamit sama mbokku chauffeur yi, maanaam li am solo ba am solo mooy nañu delluwaat nag, xoolaat suñu bopp, xoolaat suñu taxawaay, indi li nga xam ne mooy li njëkk mooy set, parce que an-nazaafatu minal iman, set dafa bokk si jaamu Yàlla. Beneen bi ñuy indiwaat tamit mooy yar, indiwaat leneen muy teggin. Di ñaanal ñi nga xam ne nag mooy personnel santé bi, ñu ngi leen di ñaanal, maanaam ñu commencé kaw ba suuf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak gudd fan. Donc ñi nga xam ne tamit mooy suñu homme de tenue yi, muy gendarme yi, muy policiers yi, muy militaires yi, ñu ngi leen di ñaanal tamit ñu yàgg fi lool te wér si barakat Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. May ñaaxaat tamit suñu mbokku chauffeur yi, kenn ku nekk lañ la wax nga def ko si kàttanu Yàlla. Yàlla bu feebar am si transport bi. Yàlla nañ ko commencé si bismillahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal kilifa yi jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Lu waaye am te amul jàmm, lu mu yor dina ko jaay jënde. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa taala wa barakaatu.